Salaamaaleykum sama gars yi. Donc on est là tey, dañuy def benn reportage, xam nga, ça va changer un peu de ce que on fait, sous format micro trottoir lay nekk. Donc temps yéen a ngi dégg coow li, xam nga, waa cité imbécile, gars yi dañuy agressé, dañuy def ay bagages et tout ça. Donc dañuy ñëw laaj habitants yi, dugg en profondeur ci biir cité bi, xool situation dëkkuwaay bi, gars yi naka la ñuy dundee ak cas agression ñoom, est-ce que c'est vrai ou bien c'est ay fen la, dinañ ci xam dara. Donc je suis accompagné de Beuz Ndiaye derrière la caméra. Ñu ngi ni jéggi nañ pont bi, ñu ngi dugg cité imbécile, mu ngi noonu, yéen a ngi koy gis à l'image. Bemengs. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi?
Soxna Khady.
Soxna Khady, macha Allah. Donc yow fekk nañ la fii daal, dañoo jéggi pont bi rek, jógee HLM ñëw, yow la ñu njëkk a am fii daal ci koñ bi. Koñ bi nu mu tudd?
Koñ bi mu ngi tudd cité imbécile.
Man tur boobu daf may choqué. Naka la nit mën a tuddee koñ bi cité imbécile daal?
Mais kii moo ko tuddee, Laye Wade. Laye Wade.
Dëggantaan.
Dëggantaan waaw.
Jox ñu histoire bi.
Xaw ma. Waaye
Ablaye Wade naka la mën a tëb tëb rek tuddee ko noonu?
Waaw, damaa dégg loolu rek, damaa dégg ñu ne Ablaye Wade moo ko jox tur bi.
Ah, man Ablaye Wade vraiment estimé woon naa ko demee lu moom lu mu def nii. Man ci biir nee nañ ma koñ bi kii la tudd Daaru Salaam.
Ah mais wax dëgg Yàlla, cité imbécile li man xam nga moom yàgg naa di fi jaay omo moom, waaye man loolu laa dégg moom ñu koy wax moom.
Mais loolu saaga la, ñu tuddee koñ cité imbécile.
Imbécile moo ma jaaxal.
Mais habitant cité imbécile lan lañ leen di woowee?
Moo ma jaaxal lii.
Ah, doy na waar de, tur bi daal moom vraiment jekkul. Ñàng na trop. Léegi noo jàngatee agression yi am fii daal? Parce que gis nañu bu ñu waxee agression fi Sénégal, am na zone yoo xam ne nit ñi ñemewuñu fa dem daal, lu ci mel ni ginnaaw raay, cité imbécile fii ak tout ça. Yow noo gisee situation bi daal, jeunesse bi di agressé daal ci koñ bi?
Day na waar de, waaye xanaa teel a tëdd rek, boo teel a tëdd di dox heure moom, loolu yëpp Yàlla na si jàppale di dox Yii man de wax dëgg Yàlla may teel a tëdd moom.
Guddi daal nit amul droit dox daal. Yow ci koñ bi nga dëkk? Ci biir?
Waaw, si biir laa dëkk, waaye yàgguma fi nekk nag.
Ok, yow boo ban heure ngay faral di wàcc?
Ah, man bu ñu julee timis rek damay laali.
Ok, yow mosoo fekkee teg sa bët nii agression nii sa
Dëgg Yàlla mosuma fekk, xam nga day fekk koo xamante ne kii, waaye su ma xesee ba su ma timis jotee, daan naa kii reer naa tëdd.
Après timis daal danger la.
Man comprendre, mais parce que xam nga ku koy kii kuy fekkee fa heure boobu moom mooy kii, waaye man lu ma mënu ma la ne heure bii lii moo fi xew parce que damay teel a tëdd.
Ok, léegi ban conseil ngay jox jeunesse bi nag fii?
Xanaa rek.
Waa cité Darou Salaam, man du ma wax cité imbécile la, waaw, Darou Salaam.
Cité bi xanaa rek di teel a tëdd rek, di dox farata bu sunna ñu bàyyi ko, waaye dox boo buggee.
Nit tamit am na yoo xam ne dañuy liggéey guddi.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax
Fii est-ce que am na éclairage fii guddi, est-ce que dina leer wala?
Na. Waa, xanaa fii rek mooy leer, waaye fi côté bi moom amul lampe moom.
Waaw, te dawalkat oto yu bëri dañoo ragal zone bi, parce que nee fii ku fi paan dee nga.
Day na waar de.
Booy dañuy mel ni ay nim jaa, dañuy tëb te mur bi dafa gàtt.
Dañuy tëb de, dañuy tëb duggee fële.
Dañuy tëb daal def lu ñuy def, dellu fële.
Waaw, dellu fële.
Eh waaw, Yàlla baax na. Yow léegi kan ngay nuyu, kan ngay remercier? Ñu lay
Maa ngi remercier ñëpp rek.
Liggéey bi baa yaa ngi si gis sa bopp?
Waaw, maa ngi ciy gis sa bopp, omo bi moom.
Macha Allah, moo gën toogay bi, toog bi de ak mbaraan.
Toog bi amul benn njëriñ.
Sa xale jigéen ñi daal sànnu ma leen xeer, mais ñu bëri dañoo bëgg fii facile. Te kii business la, gis nga mu ngi jaay affaire am.
Waaw.
Di daan dooleem daal.
Waaw.
Am na solo. Donc merci beaucoup.
Waaw, ñoo ko bokk.
Participation bi.
Merci waay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand, ñu ngi siyaare de.
Maa ngi leen di béyee, xam nga, di leen jox seen wàccuwaay quoi.
Tur bi?
Tur bi waa Big Ous la.
Big Ous.
Ouais.
Voilà, noonu la demee. Instant ñu ngi ban koñ?
Fii nii ah, koñ Daaru Salaam.
Daaru Salaam. Instant ñaari tur laa dégg, dégg naa cité imbécile fële ci entrée bi. Fii Daaru Salaam.
Fii Daaru Salaam.
Même chose la wala dafa wute?
Non, même chose la.
Même chose la.
Même chose la.
Tur bu sell bi daal nga jël daal.
Waaw.
Daaru Salaam mooy maanaam.
Waaw, Daaru Salaam mooy comme ça maanaam.
Terre de paix.
Voilà.
Ok. Yow lu tax gars yi soppi tur bi def ko cité imbécile?
Non, ñooñ dañuy saboote rek. Ma ne ñooñ dañuy saboote quoi.
Mais ñëpp ñëpp dañoo jàpp ni koñ bi cité imbécile la tudd.
Non, parce que fii nii nag boo xoolee, voilà, fii ay borom baax rek ñoo fi nekk. Parce que xam nga ñu bari dañuy xëy, xam nga, daani seen doole. Ah, amuñu leneen, xam nga, ku dul dem daani seen doole quoi. Way.
Waaw, yow depuis ban année yaa ngi fi?
Man ça fait 5 ans.
5 ans. Avant nga ñëw fii, ban koñ nga nekkoon?
Man bi may ñëw fii nii maa ngi nekkoon Asalem.
HLM.
Asalem laa nekkoon, waaw.
Lu tax nga jóge HLM ñëw fii quoi? Wala fii location moo gën a moins cher wala dund bi fii moo gën a neex?
Non, fii moom wax dëgg Yàlla jàmm ak salaam moo fi nekk.
Daaru Salaam daal.
Daaru Salaam, waaw.
Voilà, léegi temps yële jot nañ benn actualité boo xam ne ñu ne am na ñuy demoon ci terre bi, terre bi, n'est-ce pas, ci ginnaaw fii lay romb.
Terre bi, waaw.
Voilà, ñu ne am na ñu dajji kii bi ci forêt classée bi.
Ci information yi ñu jot.
Waaw.
Dagg câble yi 60 mètres. Léegi câble yi fii la feeñee daal.
Ah non.
Loolu dëgg la wala du dëgg?
Non, soo ko xam nga fii, maanaam nit moom, doomu aadama, fu mu nekk dina am ñuy saboté, dina am ñoo xamante ne voilà, dañuy ñëw yàq.
Sabotage.
Waaw, sabotage la, waaw.
Du waa koñ bi ñoo ko def?
Non, sabotage la, parce que voilà, yéen yi moom sabotage la quoi. Waaw, noonu la demee daal.
Voilà, léegi fii tamit am na réputation boo xam ne ñu ne autoroute bi, ku fi panne si zone bi nii dee nga quoi, parce que gars dañuy cëppeelu actionné la yéegaat. Loolu da nga koy confirmer wala du dëgg, wala sabotage la ba léegi?
Non, comme ça maanaam ñi nga xamante ne.
Ku panne si autoroute bi, waa cité imbécile wala waa cité Darou Salaam ñooy dem dogali la quoi, ñëwaat.
Non, parce que am na ñoo xamante ne aussi des gens dañuy comme ça dañuy mbubboo fii nii. Le temps fekk ñoom du ñu dekk fii quoi. Mais ñi nga xamante ne ay borom voilà, ay borom baax yi nga xamante ne ñoo dekk fii nii, yéen yi duñ ko dund.
Parce que nu mu placé
Parce que ku ne da ngay xëy, xam nga, daani sa doole, boo wàccee dugg sa gaale quoi.
Ah, yow moom yaa ngi défendre koñ bi quoi, parce que ñu bëri ñu ngi safo gars boo wax ñu ne cité imbécile, eh du ma fa dem. Kon ne rendez-vous gars yi tase cité imbécile. Du sawar a ñëw daal, parce que lu muy dégg tur bi déjà dafa ñàng.
Non, fii nii boo xoolee nag, billaahi, ay borom baax rek ñoo fi nekk. Ay borom baax kese ñoo fi nekk, billaahi.
Yow xaaju guddi ñeme nga fi dox yow kese?
Man fii nii.
Waaw.
Waaw.
Jéggi pont bi ñëwaat.
Waaw.
HLM ñëwaat ay 4 heures.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla moom may suturaal quoi. Waaw.
Mais cas d'agression yaa nga ko dégg ci koñ bi?
Non, fii nii.
Waaw.
Ah, bu amee it de, wax dëgg Yàlla, teguma ci Bu amee it de, wax dëgg Yàlla, teguma ci bot.
Wala fépp la am? Tegoo ci
To yaakaar naa ne Dakar moom fii, ah. Non, dina am, am na ñu bon, am na ñu baax quoi. Am na ñu bon, am na ñu baax, waaw. Mais terewul aussi ku ne ah nga jàpp ci li nga jàpp rek, xam nga, voilà. Di jéem a fësal loo xamante ne lu baax la quoi, lu bon nga teg ko na le.
Donc loolu mooy message bi.
Waaw, mooy message.
Ok, merci beaucoup grand.
Non, on est
Su dee am nga Instagram nga ko joxe wala koy dédicace, koy nuyu.
Non, maa ngi béggee, xam nga, voilà, Big Ous, Big Ous, voilà.
Ah, rappeur nga.
Rappeur la.
D'accord, mais ñu bañ freestyle wala jaru ko?
Yeah, kenn du ma tere ma dem. Ani ñi ma bañ ñëpp laa jël xeb kaani seen bot, ñoom ñëpp laa wéri ni à part fii sama baat ci kaw gisuma am si bu may teg ku ma bëgg a teg ma ñu gor sa tànk li may ropporom seen mind di dem xele bu ndaw di teg di jaaxal noonu jaaxal feegi Yàlla ma jël sol ma mbot ci game bi du kenn ku dul Yàlla, Yàllaa ko def ci man ba sama noonu di teg di teg di teg di teg di wax ci man efitaan may rap sama rap ne fos li may def ku ko bañ nga jël poubelle toog ci néeg da ngeen may seen mais du ngeen mës a tap ku def teew ci man ma samp la def la ama dégg aliya boro yaa ngi teg di naan rapport yi gën a xef, est-ce que rapport mën na ñëw sa gaale di la ma jàll ak sali bu dellu.
Yeah, that's what's up. Pull up, pull up, pull up. Bég nañu waa, merci ci disponibilité bi. Donc Daaru Salaam am na rappeur quoi. Bàyyi leen di wax cité imbécile, fii nit yu baax fi nekk.
Voilà.
Big Ous loolu la ñuy tegal. Bàyyi leen di yàq image yu koñ bi. Waaw, ñun ñu ngi fii ba léegi dara daluñu, agressé wuñu, amuñu problème. Gars yëpp ñu ngi rom di ñu big up quoi.
Voilà.
Amal jàmm frère, jaajëf. Rang.
Jaajëf waay.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Grand, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Ok, fii ban koñ la?
Fii Yaraax la quoi.
Yaraax.
Cité imbécile quoi.
Voilà, man waaye jégalu ci reetaan bi. Mais tur koñ bi noonu ko mënee nangu quoi, yéen ñi dëkk fii, lu tax ñu woowee koñ bi cité imbécile?
Ah, en tout cas nii la ko fekkee quoi.
Yow da nga yow dëkkoon fii?
Man dëkku moom fii quoi, maa ngi dëkk HLM fii quoi, HLM 5.
HLM nga dëkkoon.
Waaw.
Mais beneen côté bi.
Waaw, côté bi, beneen côté bi, waaw.
Après nga ñëw tuxu si fii quoi.
Waaw, tukki si fii.
Ah, loyage bi fii la gën a yombee? Location bi.
Ça dépend, am na en tout cas, waaw, ça dépend, am na yomb, yomb na.
Yomb na, yombul daal.
Voilà, en tout cas, voilà, mu ngi noonu.
Yow ci lan ngay yëngu, lan ngay liggéey?
Damay liggéey guddi quoi, liggéey guddi laa yore quoi.
Gardiennage.
Waaw, gardiennage yooyu noonu quoi.
Dëgg la. Léegi ñu wax tuuti ci insécurité bi quoi, maanaam samba boy yi nekk fii di sàcc, di defay affaire quoi, ñi yàq réputation koñ bi. Parce que loolu moo ñu gën a intéressé, parce que boo wax cité imbécile, gars yi dañuy xalaat agression, gars yi dañ sax tiit dugg fii. Jéggi pont bi nii problème la, gars yi ñemewuñu ko quoi. Gars yi jaabante bi nii xam dafa leen di jaaxal. Yéen ñi dëkk fii, naka ngeen di dundee genre affaire yooyu quoi?
Yow, maa ngi sant Yàlla si li nga laaj. Xam nga nit lu ñuy foogee ak lu nekk si biir du benn.
Yow gisoo insécurité fi, gisoo agression, gisoo affaire?
Agression quoi, man depuis ma nekk fii kay musuma dégg loolu sax.
Yàlla boo ko gis.
Waaw, amiin yaa rabbi Yàlla.
Mais genre xam nga nit yoo xam ne dund nañ ko?
Waaw, ah, dama koy dégg rek.
Da koy dégg.
Waaw, musuma ko gis man, musuma teg si bët. Waaw, en tout cas dañuy ñaani rek Yàlla nañu Yàlla musal loolu quoi. Ñu ñaan kilifa bi réew bi ñu jàppale ñu fii nag. Waaw.
Incha Allah.
Mu defar koñ bi nag.
Fii est-ce que am na lampe, am na ay affaires yoo xam ne dina tax?
Loo ma wax ji nag. Amul ndox.
Amul ndox.
Lampe.
Amul lampe.
Amul courant la en tout cas ñaari yoon.
Kon message bi mu ngi nii, waa cité imbécile nee na amul lampe, amul courant, xam nga conditions yi c'est un peu difficile. Mais tamit Su dee yow am nga conseil booy joxe pour jeunesse bi quoi, gars yi dëkk ci koñ bi, lan nga leen di wax quoi, booy xam ne ñu ngi def naka su dul noonu?
Waaw, en tout cas li may wax rek, ñu def comme li may def. Boo nekkee xale nga am 15 ans wala 20 ans wala 30 ans wala jóg comme li may def rek, nga bañ dara. Soo defee dañuy waa maa ji ñoo koy wax quoi, soo defee dara nga am dara. Waaw, bañ a toog. Soo jógee pour liggéey, da ngay soo liggéey da ngay am dara. Waaw, soo toogee rek doo am dara.
Kon jeunesse bi daal nañ jóg.
Waaw, jóg góorgóorlu, xam nga, ñu jàppale suñu bopp quoi, waaw.
Merci beaucoup ci li ñu may nii. Fallou, ñu dem ci biir.